Réalisation Bara Gaye Yeumbeul Sud ñaan defu fi dara. Date ba mu njëkk commencé, li mu njëkk a def mooy poste de santé ak maternité bu mu tuddee Pakoti, def ñaari logement ICP ak sage-femme. Mu def place publique tuddee ko Thierno Ndiaye, def place publique tuddee ko Baye Daouda Diop Ablaye Malick. Moom Bara Gaye moo def collège Imam Mouhamed Sakhir Gaye. Ren mu teg ci 10 salles de classe, war na ko inaugurer prochainement pour mu nekk lycée Imam Mouhamed Sakhir Gaye. Centre commercial Al Maktoum, bibliothèque Wagan Ndiaye, Thiaroye Kaw. Bara Gaye moo defar école Abdou Ndiaye salle informatique. École Monsieur Anta defar na fa salle informatique, huile de clôture. École Mouhamed Khari defar na bloc administratif, mooy directeur fu muy nekk ak secrétaire bi ak ay toilettes. École Madi Ndiaye njëkkoon na fa def benn salle de classe, mooy bi nekk ci bunt bi noonu. Ren def na fi six salles de classe. Moom Bara Gaye def terrain gazon synthétique bi nekk terrain central, commencé na, ñu ngi koy def. Au niveau des Afia def na loo xamante ni mu ngi commencé loo xamante ni mooy école élémentaire Baye Issa Fall. Boobu moo nekk école élémentaire bu Afia. Waa Afia moom yàgg nañoo jooy loolu. Duñ def si jàkk yi, duñ koy wax parce que ñun bokk ñoo gerte xot, Yàlla rek moo taxoon ñu koy def. Permis de conduire ñu ngi si 300.